De fa mu tëdd fa Tuubaa, maanaam fi mu tëdd tey jii, képp ku ko fi ziar dina la jéggal bàkkaaru 70 at. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey jii ñoo ngi fii ci armée Tuubaa yu njëkk ya, ci diggalal Seydina Adama Salaam, jàmbaar ja, mu xamal ñu ànd ak Serigne Moustapha mii pour ñu wan ñu bërëbu Maam Birame Dieng mii. Jëmm ji nag, sëriñ bi daa xamal jëmm ji ñuy wax Serigne Modou Ndiaye ni ko: "Ndax xam nga Birame Dieng?" Birame Baye Modou ni ko: "Xam naa ko, sunu jaam la woon, maanaam ab gawlo la woon, ñu ngi ko jëloon ci 15." Sëriñ bi ni ko: "Jëmm jooju de, fa mu tëdd fa Tuubaa, maanaam fi mu tëdd tey jii, képp ku ko fi ziar dina la jéggal bàkkaaru 70 at." Baye Maam Birame ni ko: "Loolu lu ko may salaam, ndax kooku sunu jaam képp la woon?" Mu ne li ko waral mooy dafa amoon wërsëg, daan dimbali ñi mu tane. Donc nag loolu ñu mën cee xam ni li Sëriñ Salaam bu njëriñ waxoon ni secret Yàlla nekkul ci borom mboole, ñu mën koo gëm, ndax tey jii sëriñ bi ñi mu feeñal ñëpp daanaka ñi askan wu leen xeeb loolu, moom ci boobu sax askan.